Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi wa rasulihi kitaabahu alxakim wa bayyana fihi axkaama diinihi alqawim wa arshada bihi nnaasa ila siraatihi almustaqim. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidi anbiyaihi walmursalin wa imaami asfiyaihi walmuttaqin Muhammadin alladi fassala ma ujmila fi alquran bi axaadiisihi alsharifa wa saraxa ma stascaba minhu bitacliimihi wa dalaa'ilihi alxakima wa aclana anna alculamaa warasatu alanbiyaa fi tabliigi wa tawdiixi ma jaa'uu bih min alsiraati almubiin wa sarraxa bi anna man yuriidu Allaha bihi xayran yufaqqihhu fi ddiin wa anna afdala alcibaadati alfiqh wa afdala addiini alwaric wa ala aalihi wa saxbihi alladina daxaw binnufuusi waljaah wal amwaali wal ahaali waddiyaar fi sabiili binaai lislaam wa xamaluu axkaamahu wa sharaa'icahu bil axwaal wal afcaali wal jihaadi ila saa'iri al anxaa'i wal ancaam wa man nahaja manhajahum min alculamaai walfuqahaai ila yawmi qiyaami nnaasi li rabbil aalamiin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd boobu, tabaarakallaahu, nga xam ni moo gën ci lu Yàlla bind. Dikkati nañu yéen nag ci seen fàttalee bi nga xam ni ndigal la lu bàyyi ko ci suñu boroom, mu wax ni: fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Ni yonent bi del fàttalee, ndax fàttalee day amaana dina jariñ jullit yi. Yonent bi wax tamit ni yéen jullit yi, na ngeen may jottalil dontale benn aaya la. Tabaarakallaahu. Kon kàddu yi du kàddu yi jàngale, waaye kàddu yi fàttalee la, insha allahu. Tey nag li ñu bëgg a fàttalee mooy julli korite, fàttalee ay atteem ak yee ca aju yépp, insha allahu, bu ñu ko waxtu bi mayee. Atteem nag moom julli korite, bu ñu la koy faram fàcceel, dañ naan la sunna la boo xam ni sunna bu feddliku la. Sunna bu feddliku nag, jëf ko moo gën bàyyi ko, fa tabaarakallaahu. Sunna la ci bépp jullit gu nga xam ni julli àjjuma war na la, waaye jullit ba di góor, di ko am xel, di ko majeur, waaye di ko sax ci dëkk bi, tukkiwul, di ko wér, fa tabaarakallaahu, waaye di ko denc mboolem ngànt yi nga xam ni dafay tere julli ji ca bërëb ba ñuy jullee korite bi, fa tabaarakallaahu. Loolu nag li tax ñu sunnaal ko ci jullit bi, dafa nekk benn honneur ci lislaam, nekk benn manifestation boo xam ni bu màgg la ci lislaam. Moo tax ñu bëgg jullit yépp xër ci di ko jooxe ca mbooloo ma ànd ak jullit yi, fa tabaarakallaahu. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di taqoo julli korite, di ca woo nit ñi ñuy génn di ko julli ji ba ni mu làqoo, fa tabaarakallaahu. Mboolem saxaaba yi nga xam ni ñoom ñoo ko wuutu ginnaawam, dañu ñu ñoom it di taxawee julli korite ba ni ñu fi jógee. Taabi'un yeeg lawliyaa yeeg ñépp, fa tabaarakallaahu, noonu lañ ko daan taxawee. Lan mooy àtteb jigéen nag ci dem julli ji korite?
Bu ñu lay wax dañu naan la sopp nañu ci jigéen mu dem julli ji feet gu màgg googu nga xam ni benn la ci feeti lislaam yi, bu nekkee amul benn danger boo xam ni nekk na ci tere gi nu ko tere woon mu génn. Tabaarakallaahu, bu boobaa day may nañ ko mu génn. Waaye nag génn ga day tegu ci charte, mooy day mel ni ko lislaam sante ci colu ak ci gëttu fa tabaarakallaahu. Yooyu yépp daf koy wattandiku, mu sol lu fat, sol lu yaatu, waaye sol lu jot fa tabaarakallah. Ndaxte loolu kat xadis la bu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, benn saxaaba wax ko, benn saxaabi yu moo ko wax, muy Ummu Atiya, moom moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digal nañu ñun jigéen ñi ñuy julli ci korite fa tabaarakallaahu ak tabaski yépp. Mu commencé ci ñi nga xam ni dañuy waaja majeur, muy xale yu jigéen yu ndaw yi, ak ñi nga xam ni dañu toll ci majeur, ak ñi nga xam ni nag romb nañu majeur fa tabaarakallaahu, muy jeeg ji, ak ñi toll ci gis règle, ñu ñëpp fa tabaarakallaahu yonent bi sunnaal na ci ñoom ñu julli ji korite bu ñu ko bëggee. Tabaarakallaahu, mu wax nag ni ñi nga xam ni dañu toll ci règle ci bésu korite bi, islaam teggil na leen julli korite googu. Waxtu nag bi nga xam ni moom lañu jàpp di ko julli korite, kañ lañu war a julli korite, ci ban waxtu lañ ko war a julli? Bu ñu lay tënkal dañu naan la waxtu bi ñu war a julli feet gu màgg googu mu ngi tolloog bu ñu jullee suba ba jant bi fenk génn lu tolloog ab xeej. Loolu nag ci nattale mu ngi tolloog wenn waxtu ak genn wàll fa tabaarakallah. Bu ñu jullee suba ba jant bi yëkkatiku lu tolloog xeej wala ñaari xeej, mooy waxtu wu dagana naafila. Kon ci waxtu woowu la julli korite di soog a war. Muy jeex nag, julli korite mu ngi arrêté ci waxtu 1 heure, mooy bu jant bi tollee ci digg asamaan si tabaarakallaahu. Loolu nag di tolloog waxtu 1 heure jàpp 2 heures. Ban bërëb lañu war a jullee julli korite? Bokk na ci sunna julli googu, bu ñu ko manee, amuñu benn ngànt, wala dem julli ji ko duñ ci am benn coona, wala dem julli ji ko duñu ci am benn fitna, jullee ko day ca àll ba mooy sunna bi fa tabaarakallaahu, ndaxte yonent bi daan na ko julli jee ca désert ba, muy ca àll ba fa tabaarakallaahu. Loolu nag dañuy sukkandiku ci xadis boo xam ni Abu Saïd al Xudri moom moo ko wax. Mu wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju yowma alfitr wal adxa ila al musalla, fa awalu sayin yabda'u bihi alsalaatu alxadis. Mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na génn bésu tabaski ak bésu korite yépp di dem ca désert ba. Lu mu fa daan wut? Li adaa salaatil iid bila munaadaa. Nee na julli feet la fa daan julli ji, muy julli korite wala julli tabaski fa tabaarakallaahu. Kon loolu day firndeel ni waxtu julli korite ñu ngi ko war a julli jee ca àll ba bu ñu ko mënee fa tabaarakallaahu, bu ñu amul benn ngànt. Julli korite moomu nag deefu ko noddal, deefu ko liqaamal, deeful woote façon woote yooyu ñu daan woote, lu ki mel lu ñu naan asalaatu jaamia, mooy julli ca mbooloo ma. Yooyu yépp kenn du ko ci def ci julli korite. Julli korite daal bu jotee, bu ilimaan bi agsee, mën na wax nit ñi kayfiye bi ñu koy defee rek, daldi kàbbar julli, yéene kàbbar julli fa tabaarakallaahu. Noonu lañu koy taxawe.
Kàbbar yi nga xam ni nag moom lañuy def ci bés boobu, dañu naan la salaatul iidi rakaataani, julli feetu korite boobu ñaari rakkaa la, ñaari rakkaa la yu nga xam ni aji julli ji dina ko julli, moo xam ilimaan bi la wala ma'muumam. Kàbbar yi nga xam ni dañu ko ci kàbbaar nag, ñoo ngi ci kàbbaar bu dee ci ngiru ilimaan Malik. Ilimaan Malik moom dafa wax ni ñoo ngi ci kàbbaar juróom ñaari kàbbaar yu ànd ak kàbbaru armal. Waaw, juróom ñaari kàbbaar yoo xam ne ñoo ngi ànd ak kàbbaru armal, tabaarakallaahu, ci rakka bu jëkk bi. Rakka bu ñaareel bi mu wax ni ñu ngi ci kàbbar juróomi kàbbaar yu ànd ak kàbbaru jógaale bi. Waaw, kon daal bu dee ci ngiru ilimaan Malik bi nga xam ne lu ëpp ci ñooñ Sénégal ci lañu tënku, kàbbar yooyu, limu kàbbar yooyu lañu ci war a kàbbar, tabaarakallaahu. Li ñu ciy jàngit, aji julli ji lépp lu mu man ci Alxuraan rek mën na ko ci jàng. Bu kàbbaree comme ni ñu ko santaane, lu mu man ci Alxuraan rek, maa tayassara lahu min alxuraan rek, mën na ko jàng ci feetu korite boobu. Waaye nag am na ay saar yu ñu sopp ñu jàng ko ci, ndax jële leen ci ay saxaaba ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saar yooyu la ci daan jàng. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daan na ci jàng ci ràkkaa bu jëkk bi ginnaaw fatiha sabbih isma rabbikal a'la. Ràkkaa ñaareel bi mu ci daan jàng suratul xaasiya, muy hal ataaka xadiisul xaasiya. Am na ñu wax ni tamit rakka bu jëkk bi daan na ci jàng ginnaaw faatiha suratul xaaf wal quraanil majid. Am ñu wax ni rakka ñaareel bi mu ci daan jàng iqtarabati saati wanshaqa al qamar. Am ñu wax ni loolu la daan jàng ci ñaari rakka yooyu. Waaye bi ci gën a wér daal mooy sabbih isma rabbikal a'la ak suratul xaashiya, fa tabaarakallaahu. Bi ci des muy xutbab korite. Xutbab korite moom it sunna la boo xam ni war na ci ilimaan bi mu def ko, waaye war na tamit ci ma'muum yi nga xam ni ñoo toppoon ci ginnaaw ilimaan ñu déglu xutba bi. Déglu googu ñuy déglu xutba bi sunna la. Ilimaan bi nga xam ni moo taxaw tamit jàkkaarloo ak nit ñi, war na bàyyi xel waar nit ñi, waar leen ci seen diine, waar leen ci àddina, waaye waar leen tamit ci seen mbiru àllaaxira. Tabaarakallaahu, lépp nag di delluwaat ci Alxuraan ak sunna. Xutba boobu nag ñu ngi koy def ginnaaw julli gi. Bu nu jullee ñaari rakkaay ba noppi ci lañu koy def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Saïd dafa wax ni bu musaan dem ca jullikaay ba dey, julli gi la daan jëkke ba noppi, sooga nag waxtaan ak nit ñi. Waaw, sooga waxtaan ak nit ñi. Ci jamono boobu nag nit ñépp toog ci seen ay sàppe, mu leen di waar, di leen dénk, waaye di leen digal. Kon fa tabaarakallaahu, loolu moom moo ci nekk.